Nit ñi ñëw di la visiter. Nga xar sa job ndey, sa noppa yi mel ni wantaayu la joor buur ba nekkoon ca Kajoor. Sa gémmiñ gi, sa baat bi korop top sa ñoo ko sol. Loo sol da ngay jël pilaweer jiital ko. Jeegu États-Unis yi ñëpp a bàyyi la. Boo duggee États-Unis, da ngay ñëw fekk borom place bu am salon, nga ne ko may ma ma teg sama table ci artiste bu toll ni yow. Yow artiste bu toll ni yow amoo place États-Unis. Boo demee États-Unis dangay taafantaloo ci palaasu jàmbur yi, nan leen may leen ma fu ma teg sama table ak sama benn seetu, ñu luyeelu ko. Nga xar sa job ndey, boo duggee ci sa salon bi, jeeg yi nee nañ doo sangu, sa poqataan yi day xeeñ ba pare xetu cuuraay gu bon, xaw ma diggi jëngay suuroo, xaw ma foo romb xetu cuuraay nga fay bàyyi, te sa poqataan yi day gilli, cuuraay ji boole poqataan yuy xeeñ. Te Fatou Laobé booy wax da ngay tufli ay gémmiñ, sa tufli sa kii bi, sa gémmiñ gi day tooy. Ñoom ñoo ma ko wax, ñu ne ma soo ko kii amul benn nawle fii États-Unis. Su ñëwee fii xoolal, kenn bëggatu ko héberger, kenn bëggu ko fat. Seetlu woo am na ay jamono Fatou Laobé doo ko gis mu nekk ci biir salon États-Unis di létt, danga koy gis mu nekk ci mbedd mi teg benn taabal mel ni meer buy jaay gerte wala mel ni kuy jaay ay saamu yaboy ci diggu États-Unis gi, mel ni baadoo la. Boo nekkee Sénégal di wane ay or laay takk, chaîne jamaa laay takk, ñëw leen man la Fatou Laobé maa woyoon réew mi moo neex, ah réew mi moo neex, sunu réewu Sénégal yaa mën a teppi sa lëfal ndey Sénégal kañ la neex, yaa xar sa jóg ndey Sénégal nga xamante ni Jakarta yaa ngi jooy, chauffeur yaa ngi jooy, nga bon mosoo woy lu baax. Fii nga katt sa ndey duuloon duul national naan l'an 2000 bi di ñëw, lu ngeen ci xam ku mu fekkul ngay liggéey sama waay tardé nga, réew mi moo neex, ah réew mi moo neex, di xar sa job ndey di fen. Moo tax sa carrière guddul, carrière u sàcc nga mujjee. Way ba ñu ni yaa mën a way, nga katt sa ndey am si sa jëkkër. Yaa njëkk a am kaa ci Sénégal, yaa fi am jëkkër ba noppi am far. Bi ngay seeg baara, yow la ñu njëkk a jàpp nga am jëkkër di moy ak sa ex ménagère bu ñuy wax Matar Ndiaye. Preuve yaa ngi fi, dugg leen YouTube ngeen tàppe baara. Ku la katt nga way ko ci ay jamono. Baara Mamadou Lamine, Mamadou Lamine baara, ñëpp naan sëñ baara mi ci jal bi lay way. Nga katt sa ndey di woyal baara mi jur ndey faatu sa doom ji. Ñu ñu déeta waay, nga ñëw dugg ci Matar Ndiaye mu lay katt doon sa ménagère, bu ngeen wéetee mu lay làmbatu. Nga ñàkk jom, ñàkk fayda. Lan ngay tiitaroo? Maa njëkk a taxaw lëmbal paa yi ko dal, jeunes ya ko dal. Loolu mooy sa gravité. Magum jëmm di takk ay fer, doo jiital silib, sa taat yi di yëngatu gauche di yëngatu droite, paa yi di ko dal. Lii mooy sa carrière. Nga dem ba jeexal carrière nag, nga ne nag voilà, léegi damay teg xel man ak sama doom di triyande sénégalais yi. Lii moo tax ñi lay yow man bu dee man ngay xulool Tata Nafi Kan moom lu ci yoonam, man laay falu ma la de. Tata Nafi Kan moo lay laay fal, man laay falu ma la, te dinaa la laay fal nag. Pare gu ma ci yow de, billahi pare gu ma ci yow. Te bu subaa di nga xam ni lépp dëgg la. Dama ni yow yaa xam lu bon, yaa mën a def lu bon, ci lu bon lañ la xamee démb ak barkaati démb. Bi ngay concurrence ak Fatou Géwël, Fatou Géwël saa bu masaana way Sorano su paree day ñibbi këram. Yow saa boo masaana way Sorano soo paree yaa nga dem ca casino du Cap Vert, fa nga daan naanee say jiin, fa nga daan naanee say champagne. Nga vulgaire, mën a tux, da nga tux ba sa tuñ yépp lakk, da nga tux ba yàqu. Loo masa am joué nga ko carte xaalis. Yow yaa fowee sa carrière. Àddina boo fowee sa ndaw sa mag dalay réer, ku fowee sa ndaw sa mag réer la. Fatou Laobé yow rek yaay mag mi nga xamante ni yow la sa data bi am béjjaaw.
Fees dell karaw gu weex. Ñu di lay cotti cotti ci diggu TikTok bi, doo rus, doo rus. Lan moo tax bu teyee ñu wax ci Fatou Géwël, yow doo xaar sax ñu wax ci Fatou Géwël wala ñu wax ci Kiné Lam wala ñu wax ci Adja Xaar Mbay ma jaaga? Bu doon dañoo réew dëgg ñun, bu teyee dañuy taf Adja Xaar Mbay ma jaaga. Bu dee bës la ñuy wut, dañuy taf Adja Xaar Mbay ma jaaga tey ne ko fayal xaalisu sénégalais yi. Maire boobu kenn xamewu ko trian. Bu doon bës rek la ñuy wut, Viviane la ñuy taf, moo la gën a rafet, moo la ëpp classe te moo la gën a xew. Soo jugee di gaar waale di tontu ay noon te doo fay say bor, ku la lebal doo ko fay, ku bokk sa nanta doo ko teggil, nga katta sa ndey njublang bon bokk bon ànd ak bon. Nee naa la yow yaa xam lu bon, ndax yow la ñu njëkk may jëkkër, nga fase sa jëkkër nii diggu bëccëg mu bett la ngay kattanteeg Matar Njaay naan kaan danga koy woyal. Baara fiir ci ba mer gedd te moo jur Ndey Faatu Lawbe. Baara mi jur Ndey Faatu Lawbe dafa am fulla. Man di nga nobanteeg man di génn ak man, ma doon sa jëkkër, am ak yow doom, bett la ngay nekk ak sa ménagère di la kat, may continuer yow di sëy. Lan moo tax yow sa jamonoy jànko ba léegi Fatou Lawbe mënatoo amaat jëkkër? Lu tax mënatoo amaat jëkkër? Wala nga am nekkaale sax? Amootu jëkkër, amoo nekkaale. Góor yëpp lay daw, góor yëpp lay daw. Yaa yay toog ci diggu réseaux sociaux bi magum jëmm naan man farantuma, utuma jëkkër, utuma jëkkër tey farantuma. Ñàkk fayda bi nga doon, ñàkk jom bi nga doon. Yow lu ma la wax xeeb ko. Bu subaa dinaa talal sa lëfal ndey ji ba mu mel ni tàppagaal, dinaa tawi sa coppeto ndey bi ba mu tawee ko Fatou Lawbe, ma taxaw ci nag di ci def lu ma saf. Yàlla nañu fanaan ak jàmm ba suba. Di nga xam ne jub rek a wóor. Sama temps bi yépp dinaa la ko jox incha allahu rabbi. Bàyyiwuma la de, dew ma ba di la bàyyi. Nga katta sa ndey am fi jëkkër am far, wëlbati ko def woyal sa far bi naan kaan fiiruma Matar Njaay fiiruma, yow laa bëgg, yow laa miin, fiiruma. Laajuma la, laajuma montar uwaate séeri sa xol bi laa la laaj yow uwaate. Nga xar sa jobbu ndey, bëggoo kenn ci sa jamono. Moo tax noonu nga jànkoo màgget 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 màgget, diwoo nga xeesal bu nekk, benn góor ñëwul ñaan ci la. Nga katt sa ndey infidèle ba dëgg sa ndey, sa doom yi loolu la ñu xam, bandi saaga ndey, xaste, xuloo, gaaruwaale. Xam nga ni boo tëddee doo nelaw. Chaque jour ñu dugal la YouTube, dañoo dagg dugal YouTube ba sonn. Sa doom di saaga nit ñi, yow nga ngay saaga nit ñi te dem nga màkk. Yow dem màkk gi nga dem comme ku dem Khombole. Màkk boo fa demee dañ lay soppi soppi sa tur. Fatou Lawbe nga dem ba màkk, màkk daw arrière, nga tiim kaaba gi, kaaba gi wëlbatiku. Nga war a xam ne Yàlla sax yow boole wala ci yow mag mu bon nga. Màkk daw, ñu war la woowee ajaratu Fatou Lawbe, ñu naan laan meer sàcc bi, ñi naan meer golo. Fatou Lawbe sax gëj naa koo dégg. Doomu saram ndeyam ji, Yàlla na nga am feebaru doxot foo toog di doxot. Yow lu ma la wax xeeb ko. Yow daaw ba ren maa ngi teppi sa lëfal ndey. Bu doon yow man maa lay tooñ, Yàlla daf ma koy wan. Nga ñàkk jom rek, loo jógee rek dalaat ca la ca des. Buñ naan yaa ngay soppi, ngay gën a katt sa ndey di bon, bokk bon, gàddu bon, ànd ak moom. Waaye sa diggu la fa ndey Fatou Lawbe, waaye sa kanam gu katt ndeyam gii nii nga xamante ni façon xeesal bu ne diw nga ko ci, ak ñi diwoo nga ko trois fleurs, diwoo nga ko xeesalu mag yu njëkk ya, toptim gel, crème lumière nga daan tay ci sa data bi. Moo tax mu teel a génn ba jaaw noonu. Nga katt sa ndey muskalaf bu toll ni yow, doo julli, doo woor. Weeru koor gi yëpp da doon lekk di tux di naan. Fatou Lawbe mii woorul weeru koor gi yëpp. Ay renseignements généraux yu leer laa ci am. Billahi woorul, ñemewul xiif, dafa katta ndeyam, soccu lay jël kaalawu. Gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Lawbe bu tepp diggu data ndeyam la. Yow yaay gàcce lawbe yi. Benn lawbe bëggatul doon nekk lawbe. Mag mu toll ni yow, faatixa manoo ko. Nooy jullee? Kurusam rek lay yor de, du julli, day sëgg rek. Bu sëggee xamul da nga war a wax Sami Yàlla wala mal xamida wala rabbana wala kal xam ne moom xamul cottu ndeyam. Fatou Laobé jàngul dara, lëmbal rek la jàng carrière am yépp. Papam yóbbu ko alxuraan. Xoola man sama yaay, sama yaay nu mu mokkalee Baqara ba naasi. Sama yaay kenn mës ko dégg mu saaga ndey. Fu mu waxee rek dafa tëbb ci kaay aaya alxuraan bi. Yow Fatou Laobé nga katta sa ndey, mokkaloo sax fatiha. Bu ma ko tariloo woon fatiha fi lay toog naan bismillahi rahmaani rahim, fatiha, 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 fatiha. Xamu ci dara. Bu sëggee xamul lu muy wax. Billahi Fatou Laobé mënul taaya attaxiyaatullahi zakiyaatullahi tayibaatu salawaatullahi, xamu ci dara, dara mënu ko, dara mënu ko. Yow nooy jaamoo Yàlla? Nooy jaamoo Yàlla? Boo amul imaan, amoo ixsaan, amoo ngëm, yow dara mënu laa saf, dara safu la. Moo tax nga langaamoo ci poosu gor ñu baax ñiy xëy di liggéey. Mimi mii day barki Seyduna Muhammad, boo génneewul alalam ji, boo génnewul alalam ji, bu la akam mii dalee lekk alalu jàmbur, borom mënta nelaw ba yendoor. Minute bu nekk mu ngi ci réseaux sociaux yi di la topp, fay ma sama 12 millions, fay ma sama 12 millions. Nga xam ne alal dafa sax ci xol. Du ay question dañu toog di la saaga ndey. Yaa war a am jom nga woo ndey Fatou Laobé ngeen ko lii kat ëpp na. Bu yàggee sunu deru dëkk bi dina fi yàqu kat, ndax kat ñii yemuñu ci di saaga kese, dañoo yoraale ay preuve. Mais yow jom dafa xëy nga gontu, koo àndal war nga ko. Yow Fatou Laobé, Abu Jubadi ba mi tax sénégalais yi xam la, ba nga demee ba siw barki démb da nga toog ci télé naan Abu Jubadi ba xoolal di ko gaaruwaale. Yow dëkk bi ñëpp ngay tooñ. Barki démb moo njaay laa gis nga dugg ci sama xarit boobu, ni ñu koy waxee te muy bëgg waxi data koy nu mu tuddati, mooy maire boobu rek te ma bëgg ko, te muy wax anaconda beeg di wax ci waxi dambali yeeg yooyu. Ngoone ngoone na ngoone nan dimbali leen ma.
Kan la ci?
Meer Mbooja Baay, Mboor Mbooja Mboor Mbooja Mbaay mi nga xamante ne dafa jàpp ñàmburam.
Ah, Mbooja Mbaay.
Mbooja Mbaay waxi data, waxi kooy ni ñuy kattee, booy katt nii ngay kattee. Moom tooñul kenn, xulawul ak kenn, mais dafa bëgg waxi data kooy, waxi lëf rek la bëgg. Tooñu ko de, moom moo xëy rek dal ci maire bi. Yow naan kaan caga nga. Mama Mbooja Mbaay ne ko man aw ma jëkkër, ñu bett mag may njaaloo. Mama Mbooja Mbaay dafa fekkee démb, xam na li may wax. Dag ni ko carrément Fatou Laobé, dama ni man maa ngi sama néegu sëy di sëy. Moo tax tontuwul Mbooja Mbaay, waaye dama ni yëmbal gii xam nañu la. Lii la ko Mbooja Mbaay wax, ne ko xolal, amuma jëkkër, ñu fekk ma ci beneen góor di ma tëddee. Ay waxi caga nag dinaa ko wax ci réseau bi, ndax li may jaay ay mbiri kattante la, faw may promotionner sama pouvoir si li may jaay. Moo tax may wax wax yu ñaaw yi. Waaye man maa ngi toog uuf samay doom, te sama doom yëpp a bokk baay. Waaye Fatou Laobé doomam yu bari yëpp comme naka sa dul noonu, kii Mbay la sant, kële Jóob, kële Saar, kële ku nekk ak sa papay bopp. Lii rafet na nga def ko ci réew mi nag, am carrière bu ñaaw, góor ñëpp daw la ba ni ngay màggatee di jóge ci Abu Jubadi dem nekk waykat, jóge ci fecc di way ba ni ngay carrière ba fi may wax ak yow nii amoo jëkkër. Fatou Laobé amoo jëkkër, mballu ngaa mballu mballu ba sa coppare bi gudd ba mel ni wantaayu la joor, nga xar sa job ndey ñàkk jom. Kooyoo kooyu këwasu ji danga koy jënd di ko dugal sa biir naan njaay bi, ndax benn góor dootu la kat nga am feebaru kooy. Sa musóor gu katt ndeyam gi nga mel ni ku bokk ci Miss Jongama, te yaa gën a ñaaw ci Sénégal. Fatou Laobé yow da nga rusloo sa askanu lawbe. Askanu lawbe ni ñu amee jom, dañuy yatt di bay di ko dundee. Lawbe yi nga xamante ni xoola boo ñëwee Espagne fii ba nga dem Italie Genova, lawbe yaa nga fa, dañuy yatt ay bant di ko jaay mu diis genn, ñu koy jaay di ko dundee. Duñu trian. Yow lawbe buy sàcc fan nga ko gis? Lawbe buy jël alalu jàmbur ku dul Fatou Laobé. Xeet bu mu bokk tutal na xeetam. Yaa katt sa ndey. Tata na fi li laa ni woon naa la ko ndokkale. Kii moom booy teppi la fal ndeyam, xam naa ni fii ba ginnaaw suba doo bëgg a bare, parce que li ma ko xamal moo bëri.
Fatou Laobé li ma ko xamal man moo bëri. Day tux, waxoon naa ko daaw, ma ne ko bu fekkee du dëgg génnal kaamil nga waat ne doo tux. Jigéen bu toll ni yow ngay tux di naan weeru koor gi weeroo ci wooroo ci benn benn jour te mu gën a rëy làmmiñ. Journée koor gi yëpp da doon muuru. Doomu saram ndeyam jeeg soccam bu gudd. Ki dafa katta ndeyam waay ba jëmi ñaaw yi. Xefam yu katta ndeyam yi nii, yow meer bu toll ni yow war ngaa monte xef ay sirle rëdd sa xef yi mel ni comme jinne. Ki ni mu katte ndeyam ak zone am bu mu mel ni ku police ak zone am. Tata na fi doxal leen, maa ngi ñëw noppal ko ba suba. Nekk leen ci jàmm.
So kii kay.
Waaw Choco, ba suba ak jàmm ñu fanaan ak
Waaw, maa ngi noppalu, yéen nekk leen ci rek, man sama heure tëdd moo jot.
Waaw.
Bu subaa ma yeewu ma nit nekk ci moom. Nañ ko campagnal 72 heures dëggul la fal ndeyam. Muy laaj ma la lal laaj xam nga mujj gi bi mu demee ba ñu xam ni da doon njaaloo ba jëkkëram jàpp ko fase ko, xam fu mujjee di bazar de boppam. Billahi à l'époque jamonoy tere variété dañ koo fekkee, variété dañ koo fekkee jamono bi ñuy jàppoo télévision yi di ko teg ci ëttu kër yi, ndax booba tere bëriwul. Mu kattan la fal ndeyam, xoolal génnee singal naan fiiruma Matar Njaay fiiruma, yow laa bëgg yow laa miin fiiruma fiiruma ma fiiruma yow laa bëgg yow katt sa ndey dangaa bëgg Matar Njaay. Xanaa kon yow baara mi la jural ndey faatu sàcc bii, baara mi la katt ba nga am ci ndey faatu sàcc mi, xanaa yow noboo ko woon, noboo woon baara ah nga naan fiiruma fiiruma Matar Njaay fiiruma. Baara moo yay fiir, ndax ku takk jabar gis beneen góor di katt sa jabar yaa yay fase ko ba mu la fasee sa réputation kenn bëggatul dugg di sëy ak yow ba tey nii amoo jëkkër. Yaay ju amul jëkkër, yaay ju matul yaay, yaay ju amul jëkkër, jëkkër amoo ko, amoo boroom kër, amoo boroom kër. Lan moo ko waral? Ak baaxul di tiriande ba nekk mag te kenn masulaa jàpp ca kaso yi tëj la. Yaa katta sa nday bari gàllaaj. Nafikan mii bi mu engagé di wax ci yow dafa daanu feebar, waaye loxo boo lu loxo def loxo mën na koo dindi. Fatou Laobé kattal sa nday, sa data nday ak yow ak koo yaakaar mu lay bindal data ndayu kooku sa tuunu nday doomu xaraam vulgaire bandi wuyu.
Xonkal ndayam, xonkal ndayam.
Dëgg ndayam waay yow yeewi leen ma waay, kii dafa katt la fa ndayam bon.
Bëgg a kooy gaay
ba dëgg ndayam toog naan
Waaw Choco, yeewi nañ la.
Fiiruma yow laa bëgg yow laa miin.
Yow laa bëgg yow laa miin.
Kenn bëggu ko.
Day duul.
Ndayam buñ ko bëggoon takk ko def ko jabar.
Tagala. Ay
Nekkul madam ba léegi, nekkul madam yow Karim. Jàppal Temps bu baax la, nekk leen ci jàmm.
doo ko dégg.
Waaw, ñu fanaan la jàmm Choco.
Merci, merci.
Dama ne Gis nga kii bu defee concert Fallou, bu defee concert nii mooy musiciens yi ak tëggkat yi ñoo ko dañ koy def ay koy rek, moom koy la bëgg ci xol bi.
Merci.
Daa di koy def ay kandi koy, moo tax dem na ba amatul jëkkër. Koy la bëgg, koy lay jaamu, du woor, du julli, def dara balaa ma dem muuru mu mel ni dàngin nii. Sàcc la, trian la, ay koy lay jaam. Matar rof na ko koy, keneen ki tam rof na ko koy. Caga la, moo tax mu am doomu trian. Yow di nga fay xaalis bi de, boo fay xaalis dañuy dëgg sa ndey ba nga fay xaalis bi. Caga yi, trian yi, moo doom ñooyam tel mère tel fils. Doom ji dëggalum la wax, Grand Yoff la nekkoon, Grand Yoff la nekkoon. Doom ji gars yi ko doon rof ay koy sama kanam. Dama ne doomam bu jigéen day faatu, Grand Yoff la doon ñëw, gars yi ko rof ay koy. Ay caga lañu ñii, ay caga yu dëgg seen ndey lañu. Du sol si fa doom sa sol silib balaa muy def muy lëmbal taate mi yooyu di mel ni ku këfalu. Xool leen ko rek muy def kaay wala wuy lëmbal lëmbal. Di nga fay ndey xaalis jàmbur de, sàcc yi ngeen doon doomu xaraam yi sib. Yow di ngeen sib may xaalis bi ngeen ko fay de katt sa ndey. Waaw.
Saa yi kay la na ay miinem kay day xam fu koy placé non.
Boo leen ñuy yéeg dee leen bàyyi xel seen téléphone bi. Kon ñu tàggatoo, ñu fanaan ak jàmm, wala ma jël ñu def demande après ma tëj. Guddi na, damay tëddi. Ayca.
Waaw, maa ngi dem tëdd.